Les blagues du jour la ñu wax, émission bu bees tàq, fan ci Izo Events. Kon nag gars yi, nee naa la tey fii dafa nar a wàcc ba 0,0 degré, ndax nag damaa dalal ki nga xam ne nii ndaanaan la nag, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, barke Rasulaay, waa ji nga xam ne nii nee naa ko moom gor la, garmi la, bete bete la, muy kan? Ñamaxit sang bi, siyaar naa la de.
Sama si moo xam nga ni émission mu am ak lu mu rëy rëy, émission bi moom ko dàqal.
Nga ni ma?
Waaw, ndax yow jàkkaarloo ak yow day lu ma neex. Jàkkaarloo ak yow de dama ci am mbégte, dama ciy dund, dama ci am lu may leneen lu ma yëg. Bu doon su ma doon yëg ci émission bee benn bii, dama ci yëg fukk, ndax jàkkaarloo ak yow leneen lu ne la ci man. Sama diggante yow da ngay sama xarit.
Baa xam nga ni réew mi fi mu toll nii yaa ko poñe nii tee.
Pourtant kenn waxuma ko de, yaa ma ko soog a wax nii, yow bàyyi ma ci xel sax.
Man damaa toog ba ci yàgg di connecté Instagram, seen nga dugal lu doy waar ne da ngay sa carrière fi mu toll nii da nga koy pause.
Question bi maa ngi koy soog a leeral, ndax télé bu ne woonoo ngir ma ñëw leeral mbir mi, mais man fii laa koy soog a leeralee. Waaw, di wax na gars yi nañ ñëw abonné fii ngir ñu mën a dégg li waral may pause. Li waral may pause nag leen kese la, Cheikh, damaa sonn, amatuma vie, nelawatuma, damay fonctionner ak samay fans ba 7 heures du matin, nelawatuma. Léegi nii yaa ngi fekk may dalu ci heure yi laay mën a profité di kii. Cheikh, ma dem ma décider nag pause sama carrière tuuti, ndax daa am benn featuring bi muy waajal au niveau international. Maa ngi waajal sama featuring bu mag ci au niveau international, ndax way wi ñu way nii ci lañuy tëdd, way yii ci lañuy am lu ne, ci lañ am kër, gaare suñu oto, fas yéene ci yor suñu njaboot. Ba tax na ñu ne nañ pause suñu carrière musicale ba ci kanam kanam kanam. Waaw, loolu kese la. Il faut ma noppalu xarit, dallu, reposé wu tuuti. Lekkatuma, naanatuma, nelawatuma, dematuma ci daayira yi, dematuma fenn. Dama am ay fans yoo xam ne ñu si ëpp ay agresseur lañ. Man samay fans ñu ci ëpp ay agresseur lañ. Man maa gën a sonn ay fans. Man samay fans, heure boo leen fekk, heure boo leen palpé, di nga fekk si ñoom ku ne set paaka. Maa gën a sonn ay agresseur ci Yàlla bind. Samay fans, heure boo ñëwee ci ñoom, fekk si ñoom ku ne set paaka. Ñëpp ay agresseur lañ, muy góor, muy jigéen, muy meer, muy xale, muy ndaw.
Nga ni ma lépp la ñuy def daal ci agresseur.
Seex.
Ki nga xam ne ni mooy Cas alias Pili Pili, sa waa ji nga xam moom tamit ni nga mel ci réew mi jamono ji, moom it noonu la mel ci réew mi. Noo koy def soo bàyyee?
Damaa xamul loolu tax ma ne fii Seex di xa di rente, moo tax ma ne ci réew mi di rente muy loolu. En tout cas moom sonn naa, sonn naa trop, sonn naa trop. Mu ngi noonu Seex, mu ngi noonu, sonn naa Seex, sonn naa trop. Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Naa ci xalaat daal, maa ngi ci xalaat, ndax conseil bi fii ne pause bi 6 mois laa ko jàpp rek, pour 6 mois. Mais maa ngi xool, waaw, le reste, le meilleur reste à venir, waaw.
Alaaji Ñamaxit nee na moom day pause carrière am, ci pause nag la toll fi mu toll nii, xamaguñ fan la jëmee ak ñun. Waaye nag saa yi lii dafa doon loo xam ne ni tey du doon loo xam ne ni luy triste lay doon, ndax dañ ne les blagues du jour. Kon dañuy bëgg li nga xam ne ni mooy lu neex ci suñuy blague, li nga xam ne nii ay wax la yoo xam ne nii ku ko dégg ku ne sa stress dëddu la. Te yow dafa mel dala leer ni yow stress noonam nga, yow da ngaa sonal stress.
Dëgg la, waaye am na fooy toll, il faut que stress bi ñëw moom la, même boo ko mooy bu yàggee yaay moo dem ba moom la, loolu rek. Mais xam nga ni man stress yëpp ma sax, stress dama koy ñuus moom duul yëpp ma.
Saay loo ñuy may lu neex ñu xaw a kex kex mi la xaw a ràcc down please daal.
Sama benn nijaay la woon. Sama nijaay daa takk soxna, takk ñaareel. Ñaareel bi juróon na coow lool, réew mi ñëpp da ci coow. Ñu bàyyi lépp mu sedd ba mu fanaan ak ñaareel bi si biir néeg bi. Ñun ñoo tëdd bay 4 heures du matin, dégg ay yuux: "Wuy sama ndey, wuy sama ndey!" Man ma jël sama responsable di ñëw daaj bunt bi. Ba ma tijjee daaj bunt bi, man ma dellul, yàbbi na ko. Naka la sama tante bi baaraam sànq lañ la sexoon, naroon ko lekk. Mun ma dellul, yàbbi na ko. Ndax dégg nga ma?
Baaraam lan la sexoon?
Baaraam sànq lañ bi la sexoon. Ba ma ñëw mag dellul, yàbbi na ko. Loolu dama gaañ. Dana ma dellul, yàbbi naa ko. Waaye ci kaw loolu ma moon maçon boo xam ni Da doon raax huitième étage. Seex, ku ne xam ne risque bi nekk ci maçon. Maçon bi xawee ko ci kaw huitième étage, ni muy daanoo romb waa troisième, na leen suba du ma xëy si. Man ko nuy xëy si ku jógee huitième étage di wadd.
Man xam nga lu ma namm fi mu toll nii ci yow, Mama Mia bi, yow ni nga koy inspiré woo, yow maam da nga koo inspiré wala da nga koo répété ba pare di ko joué wala genre daal?
Waaw, Mama Africa bi bind nañ ko, toog nañ di ci bind pendant 6 mois ngir son boobu kese. Sonn ci loolu, daj ci lu ne. Boo déggee way bi, lu mu koy woyee, xol laa koy woyee. Way bi xol lañ koy woyee. Seex, damay yëg li may woy man samay woy boobu, ndax way boobu maa ngi koy woy sama yaay, dama ko doon woy sama yaay. Mama Africa ay, Mama Africa ay, mama, mama.
C'est l'émotion, c'est l'émotion. Non, Izo, Izo, lii c'est l'émotion. Fa dëgg Yàlla, ndaxte ndeysaan nit ñee ngi seetaan rek te xamuñu Mama Africa bi fu muy yóbbu ki nga xam ne mooy ñamaxit. Ah, nekkate Mama Africa bi yaayam la koy way. Ah, macha Allah. Waaw, yow saay duñ la doyee ay jooy, yow dañ lay doyee li nga xam ne ni mooy bégal doomu aadama yi. Kon yow waroo jooy. Waaye nag gars yi, ah, di leen wax ne nag, ah, mu ngi nii, les blagues du jour la ñu wax. Ah, dañuy blaguer, bége, xàppi, waaye nag du tee ñu distraire. Yéen a ma gën a xam. Waaw, kon nag nii lañ koy defee saa su ne. Ah, heure boo leen ñu nammee rek, nee naa la da ngay dugg Izo Events, xool ñu, ah, ñu bégal la ci fu ne ak ci bu ne ak ci bu nag da ngeen ci ay fee yu normal, barke yonent bi. Ba tax na nag waa ji wax ma say mot de la fin.
Di sant waa Izo Events, di structure bu mag boo xam ni doo ci fekk koo xam ni am na 40 ans. Ay xale yu ndaw dañ nañ xale mooy jëmale réew kanam. Boo ñëwee doo fa fekk benn kenn ku koo xam ni am na karaw gu weex. Ay xale yu ndaw nga ci fekk, yu ndaw ñoo xam ne 18 ans, ñoo xam ne dañoo am ambition, am yëg-yëgu liggéey. Doo fekk koo xam ni maanaam foofu ku nar a liggéey doo fa bokk. Liggéey la ñu xam, wàcc toog ràcc. Xale yoo xam ne chaque jour ci wàllum liggéey rek la ñu waxtaan. Moo tax man ba ma wooyee na ma émission, damaa daw, ndax xam naa ñi may defal émission bi. Loolu la di nag di wax, di woo gars yi nag na leen seen bi sunu seen la. Ñun artistes yi nañ ñoo abonné ci, woo nit ñi ñoo abonné ci sunu seen la, ñun ñoo ko moom. Te nit ki loo moom nag waroo xaar ñu la ci woo. Te Seex, yow sa émission ñëpp ko yàqamte, artiste comme ñëpp ko yàqamte, ñoom Balla, ñoom Thias, ñëpp ko yàqamte. Te ku bëgg a diglu lu neex na ñëw fii.